Auzu billah, bismillah, barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Karaamati Xattu Yadi, ñoo ngi ziar bu baax mboolem ñi fi nekk ñëpp, tey rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Xanaa xol bu sedd moo ñu tax a dugg rek ak bégte ak dolli ko bu baax a baax ci xaside yi, rawatina Minanul Baaxil Xadim fi mu'jizaati raaxil maxdum. Moom ni ko mbokk yi indee kiimaan la, dolli ko nañ lool, soññ ko nañ ci itam nag, soññ ko nañ ci lool. Moom fooy tàmbaleeg fooy yem, boo ci déglu rek mu gën a kiimaane. Sëñ Moustapha Badiane, sëñ Baye Aliou Diop xidma, sunu wëllëre, sunu xarit, sunu lépp, ak mboolem ñi fi dugg ñëpp rek. Sëñ Basiiru Touré kiimaan dëgg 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 da moom daal, alhamdulillah. Xasida yi Sëñ Tuubaa daal mi ngi noonu rek, kenn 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 mënu koo peek. Waxtu wu nekk day mel ne gan fi yow, day mel ne sëñ bi da ciy soppax di ko ba tey, day mel ne sëñ bi da ciy jëf ba tey. Moom lépp yëpp kiimaan la, waaye bii moom day mel ne kiimaan la moom tamit. Xasiida ak Minanul Baaxil Xadiim fi mu'jizaati raaxil maxduum. Xasiida gi day mel ne Sëñ Tuubaa boppam la ciy wax. Xasiida gi day mel ne mooy carte d'identité Sëñ Tuubaa, buñ ko doon misaale noonu ci waxin. Minanul Baaxil Xadiim, kooku mooy Sëñ Tuubaa, moom loolu mooy Sëñ Tuubaa dëgg dëgg nag. Mooy xéewalug Yàlla ci mbindeef yi. Xéewal googu nag amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Waaw, xéewalug Yàlla la ci mbindeefam yi. Ginnaaw bi ko Yàlla noccee ci mbindeef yi, nasaani minal waral baaxil xadiim, bi ko Yàlla noccee ci mbindeef yi, nasaani minal baraaya samadu, maanaam nga xam ne léppam daa doon Yàlla, daa tàbbi ci biir boromam ba seey ci Yàlla, desal ko fi nag, mu doon xéewalu mbindeef yi, di teraanga ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Minanul Baaxil Xadiim mooy Sëñ Tuubaa, mooy Sëñ Tuubaa, mooy xéewalu Yàlla gi nga xam ne man a amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Waaye nag kiimaan la itam fii mu'jizaati raaxil maxduum. Kiimaan la daa bokk moom Sëñ Tuubaa, day mooy mu'jiza bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi gën a mag ginnaaw Alxuraan. Waaw, Sëñ Tuubaa mooy kiimaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kulliyati mu'jizatun, loolu lay wax. Kon moom mooy kiimaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Minanul Baaxil Xadiim fi mu'jizaati raaxil maxduum day dambe it turu Sëñ Tuubaa wi ñuy wax al Abdul Xadiim. Minanul Baaxil Xadiim mooy al Abdu, fi mu'jizaati raaxil maxduum mooy al Xadiim, Xadiim al Mustafa. Li nga xamee ne al Abdul Xadiim day dambe laa ilaha illallah, nga xam ne al Abdu mooy laa ilaha illallahu, al Xadiim mooy Muhammadu Rasulullah. Minanul Baaxil Xadiim day mel ne ñaar yooyu lay wane. Sëñ Tuubaa day wane ne mooy xéewalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mooy kiimaanu Yonent bi, mooy xéewalu Yàlla la gum jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu doon xéewalu mbindeef yépp. Waaw, ngir mu doon xéewalu mbindeef yépp. Yàlla da ko terale Yonent bi, xéewalu Yàlla gum terale Yonent bi, waaw, mu jëm ci mbindeef yépp nag. Waaye nag mu doon kiimaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax feeñ gi mu feeñ ci aw xeetam, loolu kiimaan la ci kiimaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loo tax ëllëg Yonent bi di ko puukare woo. Waaw, xasida gi nag ku ko jàng xam ni Sëñ Tuubaa doone Minanul Baaxil Xadiim, waaye ku ko jàng xam ni Sëñ Tuubaa doone kiimaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek laa ci doon wax. Moo tax boo jàngatee xasida gi, boo jàngee xasida gi dëgg-dëgg, jàngat aay yi Sëñ Tuubaa jëfandikoo, jàngat bayit yi, abyaat yi ak may yi mu ciy wax yépp, di nga xam maanaam dëgg-dëgg nag kan mooy xéewalug Yàlla gi nag dëgg-dëgg. Da nga xam ne Sëñ Tuubaa moom mooy xéewalug Yàlla gi, waaye mooy kiimaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mooy xéewalug Yàlla gi, waaye mooy kiimaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ci biir mu wax ne xustu xayaatan laa tura li xayri, gis nga ko, mujisatan baanat li usni xayri. Maanaam foofu leeral na fi ne kon moom mooy mujisa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax nee dundam gi kenn dootul gisaat dund gu ni mel. Waaw, moo gu ni mel ci xéewal, ni mu doone xéewal. Dundu Sëñ Tuubaa gi lépp xéewal la, lépp lépp xéewal la. Loolu ko lépp xéewal la. Sëñ Tuubaa dundam gi lépp xéewal la, maanaam dundam gi amul lu ci jóge loo xam ne luy lor doomu aadama la, amul lu dul lu feeñ ci dunduk Sëñ Tuubaa lu dul luy jariñ mbindeef. Foofu ma sax doomu aadama, waaye li feeñ ci dunduk Sëñ Tuubaa lépp day jariñ mbindeef yi. Loolu nag ku jàng xasida gi di nga ko xam. Moo tax mu leeral na ko ci ne xostu xayaatan laa turaa li xayri mu'jizatan baanat li usni xayri. Sëñ Tuubaa ni muy dundee, maanaam xasida yi Sëñ Tuubaa daf koo dund, di ko bind, dina ko xamal, dina ko xamal. Moo tax am na xasida yoo xam ne firim bayit ya ci Sëñ Tuubaa képp la mën a dellu. Am na yoo xam ne nag firim bayit ya ñun murid yi ñoo ko war a dund ba bari bayit ya firi ko ci ñun. Waaye am na xasida yoo xam ne seeni bayit ci Sëñ Tuubaa rek la mën a firi ko. Minanul Baaxil Xadiim fi ne benn la ci bayit yëpp ba ni mu àggee, mënoo cee gis benn bayit boo xam ne waaye boog dana ci néew loolu boo xam ne maanaam mën naa firi ko ci kaneen ku dul Sëñ Tuubaa. Minanul Baaxil Xadiim bayit woo ci gis rek ni Sëñ Tuubaa doone xéewal lay firi ak ni Sëñ Tuubaa doone kiimaan ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bayit woo ci gis rek noonu lay demee. Bayit woo ci gis ni Sëñ Tuubaa doone kiimaanu Yonent bi sa kiimaan ci kiimaani suñu borom yi gën a màgg, loolu lay tegtale. Bayit woo ci gis ni Sëñ Tuubaa doone kiimaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu doone xéewalu suñu borom, loolu lay firi. Man ngaa gis nag geneen xasida goo xam ne Sëñ Tuubaa lam cay wax bayit ya mën nay firi ko ci taalibe yi. Waaw, mën nañ koo firi, mën naa firi ko ci noonu, mën naa firi ko ci yeneen mbir. Waaye Minanul Baaxil Xadiim nag ci Sëñ Tuubaa la yem. Moo tax lu mat moom mooy ko koy jàng di jege sëriñ bi. Minanul Baaxil Xadiim fi mu'jizaati raaxil maxduum, loolu moo wax ne day Sëñ Tuubaa lay junj, rawatina turam yi ñuy wax Abdullahi wa Xadimu Rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Minanul Baaxil Xadiim mooy tolloog Abdullahi, fi mu'jizaati raaxil maxduum mooy tolloog Xadimu Rasul. Loolu ci salaatu gi mu njëkk a indi ginnaaw bi waxee tur wi, loolu la ci tegaat. Salaatu googu tur bi mu ci jëfandikoo indi aw turam moom sëñ bi, ñaari tur yooyu la indi. Allahumma bi haqqi wajhillahi ta'ala al-karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa asim abdaka wa xadima rasulika min kulli ma yasuuhu aw yadurruhu bi qadri azamati zatika. Loolu gis nga ñaari tur woowu la indi, abduka ak xadimu rasulika. Waaw, ñaari tur yooyu la ci jëfandikoo. Kon ñaar loolu Sëñ Tuubaa moo la ci. Sëñ Basiiru, Cheikh Mamadou Basiir moom it nga xam ne ku dégg sëñ bi la, bi muy def téere bu jëm ci Sëñ Tuubaa, daa mel ne tur yi la jëlaat, tur yi la jëlaat jublu ci kon maanaam Sëñ Tuubaa Minanul Baaxil Xadiim. Moo tax xasida Minanul Baaxil Xadiim kon moom Sëñ Tuubaa la. Moo tax ku bëgg a ñàkk sago ci sëñ bi, ñàkk sago ci sëñ bi, dee ko jàng. Moom xasida la boo xam ne ni ki koy jàng day mel ne du am sago ci sëriñ bi. Maanaam bu dee koo xam ne moom la def ab naanuwaayam, mën naa dem ba du am sago ci sëriñ bi, maanaam du ci am sago, day moom ndax moom rek lay gis, moom rek lay gis. Waaw, moom Sëñ Tuubaa rek la, xasida gi raxut la neen. Waaw, lépp ci Sëñ Tuubaa la jëm, maanaam moom lépp sëriñ bi la, leer yi ci nekk yépp ci Sëñ Tuubaa la bàyyi ko. Xasida la goo xam ne am na ko ma mas a wax ne ci njaareem mas na am kuy root, bi mu ñëwee gisul ku ko yenni, te la bagaan gi mu yor diis, waaye daa gis jëmm jum miinul ci kër gi, mu ñëw ne ko jàppal, mu jàpp, mu yenni ko. Bi mu sottee ba noppi mu ne ko yow la kan? Waaye mu ne ko man la Minanul Baaxil Xadiim. Loolu rek la ko daa wax, nee na gisatu ko daal dem mes. Waaye loolu nag daana am ci xasida yi ba fi mu ne nii sax, ñi jàng xasida loolu xam nañu ko. Xasida yi ay jëmm lañ. Sëñ Tuubaa nee na laa rayba fii kawni makaatibi la daa rabbi junuudan minhu safat xalada. Waaw, kon li muy tegtal rek mooy xasida yi ay jëmm lañ, dañoo bokk ci jundullaahil xaalibuuna yi nga xam ne moom suñ borom nu leen neex la ñuy mel. Buñ fàtte ne malaaka yàlla yi, malaaka yi suñ borom yi, Soldaar Yàlla yi, ñooñu ay leer lañ. Leer nag nu mu bëgg a mel rek lay mel. Maanaam leer saxut ci wenn melo, saxut ci wenn melo, nu mu bëgg a mel rek lay mel. Xasida yi dañoo bokk ci gaay Yàlla yooyu nga xam ne suñ borom da leen a booleeg Sëñ Tuubaa, ñu koy gunge ci liggéey bi. Moo tax ci lay jihaate, ci lay sante, ci lay salaatoo, ci lay madxo, ci lay tarbiya, ci lay defee lépp.
مدح رسول الله.